Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, li ngeen di gis ni benn vidéo la, mi ngi xewee nag fële ca Gàmbi. Gàmbi la xewee, waaye nag ñi nekk ci vidéo bi ay tiijaan lañu, ay tiijaan lañu, ci tarixa tiijaan lañu bokk. Mbokk yi, kii jiite yoon wii nii ñi ngi koy wax Saïd Kebe. Saïd Kebe la tudd. Moom nag, lan moo nekk seen pas-pas ñoom? Mooy que ne ñoom gëmuñu dekki am na, te tamit gëmuñu ne nit ki bu duggee biir bàmmeel dañ koy laaj. Ñoom daal li ñu gëm moom mooy que ne nit ki bu xasee génn àdduna, ruuwam dañ koy jël def ko ci beneen jëmm. Moo xam bu fekkee ne dafa baax, nit ku baax la woon, ñu def ko ci lu baax loo xamante ni, exemple, ñu def ko ci lu baax loo xamante ni comme mala bu baax boo xamante ni nit ñi dañ koy toppatoo nangam nangam yu demee noonu. Waaye su fekkee ne nag dafa nekkoon nit ku bon, ñoom dañoo gëm ne dañ koy def ci benn mala boo xamante ne, exemple, dañ koy faral di toroxal, comme lu mel ni kaña wala xaj wala yenn façon mala yi daal. Ñoom loolu lañu gëm, te loolu dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuuteeg sa xel mu sell laa la wax. Xam naa balaa maa teg vidéo bi ma wax leen ci xel rek laa wax de, xel. Suñu paree ñu ñëw ci ay texte alxuraan, ndax bëgg nañ teg benn extrait docteur Ahmad Lo ci xel. Waa léegi nit ki bu fekkee ne, exemple, dañ ne su génnee àdduna dañuy jël ruuwam defaat ko ci beneen jëmm wala ci beneen nit mu doxaaleeg moom. Waa léegi kon léegi ruu yi xanaa kon dafa limité wu, ndax bu fekkee ne nit daa génn àdduna, ñu jël ruuwam def ko ci keneen, beneen ruu boo xamante ni day judd, kon ruu bi judd woon moom amul ruu, amul ruu, kon ruuwu jaamul la yor. Léegi ana ruuwu kooku moom? Te Yàlla subhaanahu wa taala moom moo wax ne nit ki bu fekkee ne dafa judd, moom moo ciy war ruu, moom moo ciy war ruu, moom moo yónni malaaka bi, wa nafaxa fiihi min ruux, mu wal ci ruux. Léegi kon waxu Yàlla boobu loolu amul. Ñii Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Nañ déglu tiijaan yi.
Doomu aadama bi, gis nga yaa awam yi fañ ko suul, du foofu lañ koy laajee de. Wallahi alazim, du foofa lañ koy laajee. Dafa am lu ñu Yàlla jox loo xam ne wóoluwut ci keneen, ñun la wóolu doomu aadama mu jox ñu ko. Am na loo xam ne wóoluwut ci doomu aadama, xataa nabil Mustafa muy yonent bi gën ci mbindeef, Yàlla wóoluwut ko pour jox ko loolu, mooy ruuxu. Yaa awam yi, su Yàlla jëlaatoon ruuxam roof ko léegi, balaañ koo suul ñu roof ko ci, ndax kenn ñeme na koo suul fekk mu ngi ànd ak ruuxam. Lan moo doon yëg ci moom? Du ruuxu moo tax muy yëg. Ku jël paaka fekk kuy dund nga teg ko ci di ko dog, naka lay def ak yow? Dana teggi paaka ba su rafetee xol, su rafetee xol mu tegal la saaga wala mu dóor la mbécc. Te tey ki gaañu bañ suul ko, ñu ne kooku la ñuy fëgg foofa laajee ko ko fa, du foofa de.
Dégg ngeen.
Yàlla daf ñu jox benn jëmm, moom la ñuy ëmb di ko imbi. Suñ demee ba war a imbi, mu ñëw participer, jël ruuxam roof ko ci, nga door a am ne am nga doom. Te fekk yow li nga jur ku la ko delloo doo ko jël de. Ba ngay puus la Yàlla jël ruuxu roof ko ci, doom yëngatu, yaay mun a mottali liggéeyam. Xale boobu di màgg di màgg, xamuloo ñaata sekk lay màgg bis bu nekk, ba mu mat waxambaane, ba mu toll fi mu war a liggéey, nga yaakaar ko mu dem ba mu yàgg. Gis nga Yàlla comme lekkati dof balaa amee. Ñu ne dof bi biñ demee ci ngénte ga ne dañuy dem ngénte ji, yéen ko lekketu soow gi. Ñu ne ko soo sonnee nga wax ñu ko, mu ne su ma sonnee di ngeen ko xam. Ñuy waaxu ba ci yoon bi mu sonn, rocc bopp bi, leket gi daanu ci suuf toj. Ñu ne ko yow waroon nga ñu ko wax de, mu ne waxoon naa leen ne su ma sonnee di ngeen ko xam. Gis nga Yàlla it noonu la de, waxtu wu sonnee moo raw lekketi dof ba, dafay rocci wàllam rek dem. Yaawa bi muy dem kan la tàggu?
Xam naa mbokk yi ñu dagg foofu. Wallahi lii waxu kéeféer la, li mu ne Yàlla day sonn, te Yàlla subhaanahu wa taala moom moo wax ne man maa sàkk asamaan ak suuf ci 6 fan. Mu ne wama massana min lubuub. Allahu akbar. Mu ne coono dabuma, wama massana min lubuub. Yàlla nee na moom sonnul ci li mu def yépp, li mu bind yépp. Yàlla nee na wama massana min lubuub, muy askanale Yàlla sonn. Sonn ku koy def mooy ku matadi.
Koo xamante ni yow amoo kàttan te Yàlla dafa am kàttan. Moo tax tarixa Tiijaan tarixa cànkute la, tànk tarixa réer la, tarixa kéeféer la, dalay génn ci lislaam. Ndax pas-pas yi naka la ko nit di gëmee? Mooy Yàlla day sonn, wala tamit naan bàmmeel kenn du la laaj. Dinañ ñëw ci loolu.
Yàlla bi mu koy yóbbu kan la tàggu? Kon lekketu dof baa ngi nii. Gis nga ruux ga fa ko Yàlla yóbbu, foofu lañ koy laajee. Jëmm la ñu Yàlla bàyyee, ñu gas suul, mu jël ruux gi dem suul ko place bu ko neex, foofu lañ koy fëggee laaj ko fa. Sëñ bi, kii du jóg soo demee.